Dee leen yërëm ñu nekk ci kaw suuf, kon Yàlla mi ci asamaan yërëm leen. Asamaan day màndargam kawe rek, moo tax ñuy wax buurub asamaan, nde mooy buurub suuf, mooy buurub feneen. Addis bi dana rek dee leen yërëm ñi ci kaw suuf, ndax Yàlla di leen yërëm yéen itam. Maanaam rek ku yërëm ñi aajowoo yërëm ak xettali, Yàlla fay la yërëm la ak xettali la. Mu ne addis ba nee na woon ku nar a texe foo ko fekk xolam day am yërmande. Koo gis xolam ñàkk yërmande rek xamal ne daa bokkul ci ñay texe. Kon ne sëñ bi daa bokkoon ci ay jikkoom yërëm mboolem mbindee fi Yàlla yi, kenn ku ci ne ca na nga xam ne moom la gën a yelloo ku naka yërëme. Waqiila waxees na ne inna rajulan naka waaye qaala waxoon na ne yaa rasulallah inni naka man la arxamu dinaa yërëm ashaat gàtt ba in adbaha ndeem maa ngi koy rendi. Fa qaala lahu sallallahu alayhi wa sallam in rahimtaha ndeem yërëm nga ko yarxamka kon yërëm la allahu Yàlla. Mu ne benn waaye dana yonante bi man de su may rendi ab gàtt sax dama koy yërëm. Yonante bi ne ko boo ko yërëmee Yàlla yërëm la. La ngay rendi danga ko yërëm ci daas la nga xam ne moom nga koy rendee ba mu ñaw bu baax a baax, te boo koy tëral fi suuf ngir rendi nga tëral ko ndànk bañ ko yëkkat rek xalab fi suuf ak yu deme noonu. Loolu mooy yërmande ja. Mooy ruwaa def ni nettali ne anna rajulan naka waay abdu jaxa tëraloon na shaatan ab gàtt, wax wate fekk na moom yu xiddu ma ngay daas shafratahu paakaam ba, ashafratu bi fathi shiini. Fa qaala lahu sallallahu alayhi wa sallam aturiidu ndax dangaa bëgg an tumiitaha nga rey ko mawtaatin ay dee yu bare bare. Fa hallaa ahdatta an lutee nga daas shafrataka sa paaka bi qabla an tudjiha ci njëkk nga di ko tëral fi suuf. Mu ne nee nañ daa am ko masa tëral ab gàtt, tër ko ba nga xam ne ren rek ci des, mu door di jubli ci daas paaka ba mu koy rendee. Yonent bi ne ko xanaa da nga koo bëgg a rey ay rey yu bare bari, mooy da ngaa bëgg mu dee ay dee yu bare bari te genn dee doy na, te ngaa daasoon paaka ba noppi ba ren rek des nga door koo tër moom li nga bëgg a rendi. Kon bokk na ci teggiini boo dee bëgg a rendi nga daas ba mu ñëw jumtukaay bu ngay rendee door jublu nag ci tër la nga bëgg a rendi. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam budalaaw ummati abdaali sama xeet yi laa yadxuluuna duñu dugg aljannata ajjana bi kasrati siyaamin ci bari koor wala salaatin du caageenu julli, walakin waaye yudxiluhum dana leen dugal allahu Yàlla taala aljannata ajjana bi salaamati sudóori ci muccuk seeni dënn seeni xol, wa saxaawati nufoosi ak tabek seeni bakkan, wa raxmati ak yërëm li jamihil muslimina ñeel mboolem jullit ñi. Hadis boobu dane am na ñu baax ci xeetam yi ñoo xam ne loo leen tax a dem àjjana bu ëllëgee du bari woon ay julli, du bari woon ay koor, xanaa kay set ay xol ak tabe bakkan, yërëm mboolem jullit ñi, maanaam di yéene ñëpp jàmm, di bëggal ñëpp jàmm, di doxal ñëpp jàmm ak yërmande. Ci la leen Yàlla di dugale àjjana ndedu bari bi bari woon ay koor mbaa ay julli. Wa qaala taala fi wasfi saxaabati ci melal saxaaba ya alayhim ridwanullah ne ruxamaau way yërëmante lañu baynahum seen diggante. Al aaya motli laaya ja nga ca suratul fatxi Tolloog 29. Mu ne xool bi Yàlla wax melow saxaaba yonante bi da caa boole yërëmante guñ yërëmante seen diggante, maanaam dañuy jàgg ci yéefar yi waaye dañu bari yërmande ci ku gëm Yàlla. Wa kaana Abu Darda'i radiyallahu anhu yatbaxu di topp asibyaana gone ya, fa yashtari te muy jënd minhum ci ñoom alxasaafira picc ya, ay ndeeteet mooy ay picc yu ndaw, fa yursiluha te mu leen di boyal, muy bàyyi leen ñu dem. Wa yaqul te mu wax ne leen idhabi dem leen fa aishi te ngeen dund. Abu Darda dafa bari woon yërmande ba bu gisee gone ñu jàpp ay picc yu ndaw da leen di wax jaay leen ma picc yi, buñ ko ko jaayee mu daal di bàyyi picc yi ñu dem ne leen dem leen seen yoon ci jàmm. Kon mel na ne mënees na koo roy ci boo gisatee ay gone ñor ay picc di ko jaay mbaa ñu nangu la koo jaay nga jënd picc yi bàyyi picc yi ñu dem. Daa toll woon ci wax rek sëriñ bi ni mu bare woon yërmande ci mboolem mbindeef yi mu lay jox ay tegtal ci yonante beeg gaa yu baax ya nañ daan def ci lu mel noonu, sëñ bi bokk ak ñoom yërmande jooju. Sabruhu muñam ga wa xilmuhu ak lewetam, wa min axlaaqihi bokk na ci jikkoom ya xafidahullah yal na ko Yàlla dollee wattu, kazmul xaysi wan mer, wa sabru ak muñ alal balaay ci balaa, wa shiddati ak tartar, ma ataahu masu koo dikke yawmun benn bis ahadun kenn bi namimatin ci rambaaj illaa wa ghadiba ndare mu mere alayhi ci moom ashaddal ghadabi gën jaa tari mer, wa zajarahu te mu jàjj ko an zalika walis loolee. Wa kaana nekkoon na yashhadu di seere kulla saaxatin ci yëpp waxtu ni annahu naka moom xafaa baal na wa xafara te mu jéggal li kulli ahadin ñeel kenn ku ne iwataabahu ko jëw na ko ñeel képp kenn ku ko jëw daal. Wa kaana nekkoon na kullama nasalat saa yi wàccee bi ci moom minallahi tukkee ci Yàlla taxalaa kawe na musibatun musiba aw balaa un wala balaa azhara mu feeñal assuroora mbég wal farax ak mbégte ba tey xataa tazunna ba dana jortu annaasu nit ñi ni annahu naka moom huwa moom al mutasabbibu mooy aji sabablu fii daalika ci loolee. Limaa ngir li nga xam ne warada rot na fil qur'aan ci alqur'aan wal hadis ak hadis min at-tarxiibi ci xemem loo fii daalika ci loolee wal waxdi ak dëxale ga bil xayri ci yiw. Wa ma zalat te dañu toon al akaabiru kilifa yu mag ya minal hukkamaay ci way xam ñi xikam wa xayrihim ak ñu dul ñoom yuusuuna di dénkaane ala daalika ci loolee wa yuraxiboona te ñuy xemem loo fii ci moom. Bokk na jikkoy sëriñ bi mën a muñ lool lewet lool baraw ci ñëpp. Nangu wutoon ku koy jéem a jaxase kenn di ko rambaaje naa ko nee na nangam ak nangam, ku masaa ñëw ci moom bëgg ko wax xeeti rambaaj mu daal lay jàjj mere la mere mu ñaaw ñaaw ba lu yàgg-yàgg bu ëllëgee sam xel du nekkati ci loolu. Danaa wax sax ne seere leen ne baal naa képp ku ma jëw topp ma kenn dara dara. Bokkoon na ci ak mën a muñam lu musiba rëy rëy ak lu ko Yàlla mën teg ci nattu da cay feeñal mbégte ba sax ku xamul da ngay defe ne lii moo ko sabablu, te fekk na moom ñu ko mësaa jeex ca biir daana leeral ne lii daa nekkoon musiba mu jëm si ci ñëpp ñëpp. Mu ne Yàlla ndax mën naa koo dékku yenu leen ko, mu ne mu waaw, mu ne ko kon yen ma ko, nga xam ne kon nit ñi ñoo sabab la tax Yàlla wàcce musiba moomee. Waaye nag bu ko Yàlla ne maa ngi koy bëgg a wàcce, mu ne ko ndax mën naa koo dékku yenu leen ko, mu ne ko waaw, mu ne ko kon teg ma ko. Loolu am na ay netti nett yu bare bare yoo xam ne buñ ko mësaa jeex ba ci biir mu wax leen loola. Fekk na nag lim gis ci alxuraan ak addis rek ñuy xemmeem loolu mel noonu ak di ca dële yiwu bare bari rek tax mu di ko def. Tax na sax kilifa yu baax yi daañu faral di dénkaane lu mel noonu.
Walillahi kawteef Yàlla darul xaa'ili jooxuk aji wax ja ne yaa rabbi yow sama boroom laa aw si duma jéem a takk duma jéem a lim xale ci yow sana an tagg fii kulli amrin ci mépp mbir. Sarra nii moom bégloo na ma sarra nii aw saa wala mu naqaral. Ante yow alxakiimu yaay aji xam ji xikam mooy yaa xam tey teg mbir fa mu war a tegu. Waxay nu fi'alika jëmmi sa jëf xikmatun xikma la. Xadd xammat jot matale na asarra a mbég wa dara ak lor. Mutaharrifun aji xàmmiku nga mutaxattifun tey aji ñëwante bi kilayhima ci képp ci ñoom ñaar. Faddaa u jàngoro fi duniyaa ci àdduna araahu danaa ko gis dawaa an muy saafara. Mu ne cay li kii waxoon ne suñ boroom lu ma la gërëm gërëm lu ma jot faa war a àgg ci ngërëm la, ndax loo ma teg rek muy lu neex muy lu naqari ci zahir xam naa ne dangaa def la gën ci man, ndax sa jëf moom ku xamul rek mooy xamul, waaye lépp loo jëf xikma la, mooy mbir mu ne mu neexoo mu naqari fa nga ko teg rek fa la war a na tegu. Kon na nga soppandikoo ci man muy lu neex muy lu naqari, da nga ma yërëm rek te baaxe ma sa mbaax. Kon jàngoro joo ma teg ci àdduna du ma ko jàppe jàngoro, daa koy teg saafara, daay jàpp ne lay nuru jàngoro saafara la su ma nar a saafara. Wa qaala taala wala man ka nga xam ne sabara muñ na wa xafara te mu jéggale inna zalika naka loolee la min hasmil umuri bokk na ci doguk mbir ya. Ma nga ca Ashura daaya ba tolloog 40. Yaa ni daa jublu min xaqaa'iqil umuri bokk na ci dëgg-dëgg mbir ya allati ya nga xam ne yusaabu def na yool faaxiluha aji def seen xala dalika ci loolee wa yenaal te muy am ajran ak pay aziman guy aji rëy. Mu ne ba suñ boroom ne wala man sabara wa xafara inna dalika la min hasmil umur, de wane ne jéggalee ko baale te fekk nga mën a fayu daal bokk na ci mbir yi nga xam ne day tax nga am tuyaaba Yàlla ji gën a rëy, Yàlla sant la gërëm la ca loola. Kon nag ku yebu di ko jéem mooy boo mënee fayu itam nga muñ te jéggale rek saa yu ne ngay jéem loolu. Wa amara digal na allahu taala rasulahu alayhi salaatu wasalaam bi sabri ci muñ xala idayatil mushrikiina ci loruk way bokkaale ña la foo ñeel ko. Qaala taala fasbir muñal kama sabara na muñe woon ulul xasmi warom dogu ga min rusuli ci yonante ya. Al ayata mot li laaya ba mu nga ci al ahqaaf tolloog 34. Wa madax taggoon na it xalilahu xaritam ba Ibrahim bil xilmi ci lewet. Qaala taala inna Ibrahima la xalimun aji lewet la, awwaahun te ab bindikat la, muniibun te aji tuub lay dellu ci Yàlla. Nga ca saaru Hóod laaya ba tolloog 74. Wa qaala taala fi ibaadihi jaamam ña assaalihiin wa ida xaatabahum ndem wàqante naag ñoom aljaahiloona way réer ña ñu xamadi ña xaalu ñu wax ne salaaman nun de jàmm lan wax. Al aayata mottali laaya ja mu nga ca alfurqaan tolloog 63. Mu ne Yàlla daa wax yonante bi ne ko li la yéefar yi teg ci lor muñ ko bu baax, roy ci yonante yu mag yaa mag Yàlla jiitu woon, te mooy ba weesoo min ka wa min nuuhin wa Ibrahim wa Muusa wa Xiisa bni Maryam, ñooñ ñooy ulul hasmi. Mu ne ko nag royal ci yonante yu mag yooyu ci muñ bu baax a baax li lay yéefar yi def. Ba tey Yàlla tagg na Ibrahim ci rafetuk lewet, inna Ibrahima la xalimun awwaahum munib. Ba tey suñu boroom tagg na xibaadu Rahmaan ci ay melo yu bari, boole ca nag bu ñu xamante ñi dina wàqanteeg ñoom Ñoom ñi fexe ba wax jàmm rek tàggoog ñoom ci jàmm, duñ jekki di jàmmaarloog ñoom ca seen xamadi googee. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam man kazama ku wann xayzan mer wa huwa te moom yaqdiru dana attan xalaa an yum diyaxoo ci mu wéyal ko, mel ne mu faj ko, falam yum dihi te wéyalu ko, mel ne faju ko, mala a kon feesal allahu Yàlla qalbahu xolam yowmal qiyaamati ca bis penc ridan ci ngërëm. Mu ni addis ba ne ku mer mer moo xam ne mën nga koo faj, waaye nga seet Yàlla rek bañ a faj mer ma, soo taxawee bis penc Yàlla feesal sa xol ci ngërëm, mooy sa xol dana sedd lool keroog, doo am lu lay naqari ca foofee nga taxaw ci bis penc, ndax la la naqari woon te nga seetoon Yàlla ba muñoon ko bañ koo faj, da lay faye kon seral sa xol ca bis boobee nga xam ne am fa xol bu sedd, am fa ngërëm jafe na. Wa qaala alayhi salaatu wassalaam man lam yakun ku nekkul fii ci moom talaas xisaalin ñetti jikko la way jiddu am taamal imaani cafkal gëm, xilmun mooy ak lewet yaruddu dana delloo bi ci moom jëhlal jaahili réeruk aji réer ja, wa waraxun ak bu sàmm yaxrusuhoo ku dana ko tere anil maxaarib walis yu araam ya, wa xuluxun ak jikko yu daari joj na wanelante yu daari bihi annaasa nit ña. Mu ne addis ba ne yetti mbir yi ku ko amewut doo mos cafkal gëm gu mat. Balaa kenn am ngëm gu mat gu neex ci xolam, yett yi tase ci moom, mu amee lewet goo xam ne dana tax du jàppanteeg ñu xamadi ñi ci seen xamadi googee, da leen di dumóoyu bañ a jëflanteeg ñoom ci seen xamadi googee. Ñaareel ba mu amee sàmm goo xam ne mooy dox digganteem ak jege lu araam, nga xam ne day jéem lu lënt sax mu di ko sori ndax moytoo àgg ci lu araam. Ñetteel ba nag mooy amee jikko joo xam ne dana ci mën a ànd ak nit ñi ci la leen neex te naqariwul Yàlla, ndax al mudaaraatu mooy ànd ak nit ñi ci la nga xam ne neex na leen, boo ci ànd ak ñoom seen xol sedd te it loola naqariwul Yàlla. La bon kay mooy bëggul leen neex ba ànd ak ñoom ci loo xam ne moom dafa naqar Yàlla, ñu koy tudde al mudahanatu. Loolu waaye def nettali an Omar ibn Abdul Aziz radiyallahu anhu annahu naka moom qaala waxoon na li rajulin ñel waay axdabahu joj merloo na ko, lawlaa annaka bul koon naka yow axdabtani merloo nga ma la xaaqabtuka kon ma bugal la. Wa bukkira tuddeef na ne annahu naka moom raa gisoon na sakraana aji màndi, fa araada mu bëggoon an yaxudahu mu jàpp ko, fa yuxazirahu te mu koy yar, fa chatamahu te ŋàññ ko as sakraanu aji màndi ja, fa lamma chatamahu ba mu ko ŋàññee rajaxa mu dellu gannaaw anhu bàyyi ko. Fa qiila lahu ñu ne ko yaa amiral muminin alamma chatamaka ndax bi mu la ŋàññee rek taraktahu nga ko bàyyi? Fa qaala mu ne li annahu ngir naka moom axdabani merloo na ma, fa law xazartuhu doonte yaroon naa ko lakaana kon nekk zalika loolee li ghadabi nafsi ngir meruk saa bakkan, wala uhibbu te duma sopp an adriba may dóor an adriba musliman ab julit li xamiyati nafsi ngir njomblu sama bakkan rek. Omar ibn Abdul Aziz dafa ràññeeku woon ci ak maandooku mbaax, bañ koy boole ci alxulafaa rashidun, mel ni moo leen juróomeel. Benn waaye mas na koo merloo, mu ne ko duma la def dara ndax xam naa ne su ma la defee dara day mel ne kon merloo gi ma merloo moo tax ma defal li ma la def, nga xam ne saa bakkan laa fayul, Yàlla taxu may def, maa bëgg lu may def Yàlla tax. Kon nag soo ma merloo ma def la dara, saa bakkan rek laa fayul, saa bakkan rek laa topp. Ñu ne itam mas naa gis ku màndi bëgg koo jàpp, Yar ko ba mu bàyyi xeetu màndi, waaye màndikat bi daal koy xas, daal koy ŋàññ, mu daal koy bàyyi bañ koo def dara. Ñu ne ko waaw, kii màndi nga dem ba di ko bëgg a jàpp di ko yar, naka mu la ŋàññ rek nga bàyyi ko, loolu tax? Mu ne damay bañ su ma duggee ci yar ko mën naam bëgg lu neex sama bakkan, mooy bëgg a fayul saa bopp rek, faj saa marum bopp rek tax ma di ko yar. Damay jéem Yàlla rek tax may def. Kon nag bu ma ŋàññee mu naqari ma, soo tuut su ma duggee ci yar ko ngir mànd gi itam saa bakkan dana ca wàll si, mel ne dama bëgg a faj sama merum bopp waaye du fajal Yàlla la mu bëggut. Te man bëgguma dóor benn jullit boo xam ne sama wàllu bakkan rek laa ca seet, Yàlla taxut. Dama bëgg daal ku sama loxo dal na Yàlla tax. Nee nañ al imaamu Aliyu njàmbaar gi ko Yàlla mayoon, am na xeex boo xam ne jaasi ji mu yoroon kum ko caw rek mu def yaari gaal mu jàll ci keneen. Bu dem bay bëgg a caw kenn jaasi ji, kooka serati mel ne ku koy wan ne ko dama laa seexlu mbaa yooyu. Aliyu bàyyi ko bañ koo dóor jaasi ji. Ñu ne ko lu tax? Mu ne su ma ko dóoroon jaasi ji day mel ne serati gi mu serati jëm ci man di ma xeeb, moo tax ma dóor ko jaasi ji, Yàlla taxut. Day seet loolu rek, ñoom ñi nga xam ne moom doon jéeme lépp lu ñuy wax ak lépp lu ñuy def ñu seet ci Yàlla ba Yàlla yi kese kese tax. Wa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yunaadi dana woote munaadin aji woote yowmal qiyaamati ca bis penc, fa yaqul te muy wax ayna allazina ana ña nga xam ne kaanat nekkoon na ujuruhum seeni yool alallaahi di lu Yàlla warlu xazza tedd na wa jàlla te mu màgg. Fa yaqumu tey jóg alxaafoona way jéggal ña ani naasi walis nit ña, fa yadxuluuna te ñu dugg aljannata. Hadis boobu dana yonent bi nee na su bis pencee dana am ko jéptaane ci kaw ne ana ñi nga xam ne Yàlla leen warlu loon tuyaaba war leen koo sédd ñu dem àjjana, ana ñooñu? Su boobaa nee na ña daa baal nit ñi muy daw ñu toppe kenn dara te Yàlla tax, ñooñu daal jóg, ñooñaay jóg, ñu xam ne ñooñaa ñu daal leen di bàyyi ñu wéy àjjana. Kon bari la baal nit ñi bañ leen a jàppee dara dana taxa am ngërëmul Yàlla bu ëllëgee daal di waaxu dugg àjjana. Wa su'ila laajee foon na al Ahnaf bnu Qaysin rahimahullahu taala an maanal insaniyati walis maanaam ak nite. Fa qaala mu ne at tawaaduhu mooy ak toroxlu fi dawlati ci biir nguur, wal xafu ak jéggale anil qudrati ci gannaaw ak mën a fayu. Am na wax mu def mel na ne indal qudrati, wal xataaw ak joxe bi xëyri minnat njul ak ñax. Ñax mooy joxe ba noppi di wax lu baax la nga defal ka nga ko defal. Mu ne mas nañoo laaj al Ahnaf ibnu Qays lan moo di ak nite, mu ne mi ngi ci yett yi: mën a yëkkati sa bopp ba noppi nag woyofal sa bopp, woyof lu googu te fekk ngay ku mën a yëkkati sa bopp mooy benn bi. Ñaareel bi mooy mën a fayu ba noppi jéggale bañ a fayu. Ñetteel ba nag mooy joxe ba noppi te bañ a gis ne joxe nga, mooy defal kenn lu baax ni ki jox ko faj aajoom te doo ko wax mukk, kenn di ko dégg, doo nangu sax ñu yëg ko. Wa qaala Aliyun karamallahu wajhah, ayyuhan naasu yéen nit ñi, ihfazu wattu leen an ñi jële ci man xamsan juróom. Ihfazu wattu leen an ñi jële ci man isnatayni yaar, wasnatayni ak yeneen yaar, wa waahidatan ak benn. Ala yëgal laa yaxaafanna bu ragal ahadun kenn minkum ci yéen illa dambahu ndare bàkkaaram, wala yarjuwanna Te bu mu yaakaar illaa rabbahu ndare boroomam. Wala yastaxi te bu rus, man na itam wala yastaxyi ahadun kenn minkum ci yéen ida lam ya'lam ndéem xamut an yataallama mu xamlu. Wala yastaxi te bu rus ba tey wala yastaxyi bu la soobee ahadun kenn minkum ci yéen in su ila ndéem laajeef na ko wax wate moom laa ya'lamu du xam, bu mu rus an yàqoola ci mu wax ne laa a'lamu déet may xam, maanaam xawma. Wa a'lamu te na ngeen xam ne anna sabra naka muñ minal umuri ci mbir yi bi manzilati ra'si mi ngi nekk ci wàccukaayu bopp minal jasadi ci yaram. Fa ida faaraq ndem caqalikoo naag ar ra'su bopp ba al jasada yaram wa fasada yàqu al jasadu yaram wa. Wa ida faaraq ndem caqalikoo naag as sabru muñ al umura mbir ya fasadat kon yàqu al umuru mbir ya. Mu ne al imaamu Ali nee na woon nit ñi dégg leen te ngeen jàpp bu baax juróom yi nga xam ne moom laa leen di wax. Jàpp leen yaar teg ci yaar teg ci benn mu juróom, ma wax leen ko ngeen jàpp ko bu baax a baax. Na ngeen fexe ba kenn ci yéen bu mu ragal leen leen lu may bakkaaru boppam. Nit ku ne jàdd ga muy jàdd di def bakkaar rek moom la war a ragal, xam ne luy ngaañ ca loolu lay bàyyi ko. Bu kenn ci yéen tam di yaakaar kenn ku may Yàlla boroomam. Ab jaam na fexe ba du ragal lu may bàkkaaram, waaye nag na fexe ba du yaakaar ku may Yàlla boroomam. Ñaara ngoog mu teg ca kum doon ci yéen bu mu rusa laaj lu mu xamut, lu mu xamul rek bu mu ko rusa laaj. Te it kum doon ci yéen buñ ko laajee loo xam ne xamu ko bu mu rusa wax ne xamuma ko. Kon yeneen yaara ngoog fekk yaar yu njëkk yi muy ñeent, bi ko juróomeel nag mooy muñ ci boppam la ne. Ni mel ci mboolem mbir yi mi ngi mel rek ni bopp mel ci aw yaram, maanaam jëm mënta dund te bopp ba nekku ca. Muñ ba tey mu ne noonu la mel ci mboolem mbir yi. Nit nga xamee ne bopp bu tàggoog jëmm, jëmm ja dee yàqu, ba tey muñ noonu la mel ci mboolem mbir yi. Mépp mbir moo xam ne muñoo ca rek du sotti. Tawakkuluhu mu ñëw ci ak wakkiirloom. Wa min axlaaqihi bokk na ci ay jikkoom xafidahullahu Yàlla na ko Yàlla doole wattu, at tawakkulu wakkiirlu. Fa innahu naka li mbir moo di ma tasababa mësta sabablu xattu mukk fi amri dunya ci mbirum àdduna wala amara te mësta digal muriidan ab taalibe laxoo ñeel ko bi daalika ci loolee li quwwati yaqinihi ngir kàttanuk wóoloom ga wa husni i'tiqaadihi ak rafetuk pas-pasam fillaahi ci Yàlla. Wala sa'ala te mësta laaj ahadan kenn aajatan aaju abadan mukk li tikaalihi ngir wakkirloom ga alallahi ci Yàlla taala. Qaala Zunnuun al misriyu radiyallahu anhu at tawakkulu wakkirlu tarku tadbiri nafsi mooy bàyyee jéem a doxal mbirum boppam, wal inqilaahu ak rekkiku minal xawli ci pexe wal quwwati ak kàttan, bi an laa yaraa ci mu bañ a gis li ahadin ñeel kenn xeylatan pexe wala quwwatan du caageenu kàttan illa billahi dara ci Yàlla. Bokk na ci jikkooy sëriñ bi wakkirlu ci Yàlla boroomam. Na mu wakkirlu woon ci Yàlla daanaka mëneesu ko caa jege. Amul menn mbirum àdduna moo xam ne dana ca sabablu mbaa muy wax kenn naa ko doxal ma ci, sabablul ma ci, ndax rek doyloo Yàlla. Mbirum àdduna mu ne lu ko ci Yàlla defal mu xam ne moo gën ca moom, du ca geesu kenn mbaa lenn lu may Yàlla rek. Ku ñu wax Dunnuun al Misri yi nee na woon dëgg-dëgg wakiirlu mooy nga bañ a jéem a doxal sa mbiri bopp, jàpp ne amoo dara ci pexe, amoo dara ci kàttan, Yàlla rek am pexe, Yàlla rek am kàttan, nga bàyyi Yàlla nag mu lay fexeel ak a defal. Wa qaala Abu Bakrin Daqaaq: at tawakkulu wakiirlu raddul xayshi mooy delloo dund ba ilaa yawmin ba ci ab bis waahid bu di benn, wa isqaatu hammi gadin ak rotal yitte ëllëg. Mu ne ku ñu wax Abu Bakr ad Daqaaq daan wax ne dëgg-dëgg wakiirlu mooy doo fàggu lu weesu tey ji nga nekk, ëllëg moom sa yoon nekku ca, doo ko bàyyi xel, danga koy bàyyi Yàlla. Su mënta ñàkk daal toppatoo yittey tey tey ji nga toll doy na sëkk sëkk, waaye bu ci boole nag laafaale ca yittey ëllëg, ëllëg bàyyi ko Yàlla, te tey ji moom séentu Yàlla jagalal la ko rek. Qaala Daawudu alayhi salaam libnihi ñeel doomam Suleymaan: yaa bunayya, yow sama ndoom, innama yustadallu naka def na tegtaloo ala taqwa rajuli ci ragal Yàlla ak waaja bi salaasin ci yett. Xusni tawakkuli mooy rafetuk wakiilu, rafetuk wakiirlu fii maa ci la nga xam ne la meenal amu ko, wa xusni rida ak rafetuk gërëm fii maa ci la nga xam ne xadd naa la am na ko ba noppi, wa xusni sabri ak rafetuk muñ fii maa ci la nga xam ne xadd faata raw na. Daawud alayhi salaam waxoon na doom ja Suleymaan ne ko: sama ndoom, li ñuy xàmmee ni nit ki ragal na Yàlla day mooy yett yii: lu mu amut jàpp ne Yàlla képp képp moo ko ko mën a jox, lam am itam mu jàpp ne Yàlla rek ko ko jox, gërëm Yàlla xolam sedd ci loolee mu ko jox. Ñetteel ba nag mooy lépp lu ko xas raw mu muñ muñ gu rafet, jàpp ne daa gënutoon ci moom, nde kon du ko raw, Yàlla dana ko ko jox, waaye kon daa gënul ci moom. Wa yuxkaa def ni nettali an Abi Mutihin al Balxi annahu qaala li Xaatimin al Asam rahimahumallah: balaxani jotoon na ma ne annaka naka yow tujaawisu da ngay jéggi al mafaawisa manding ya bi tawakkuli ci wakiirlu bi xëyri zaadin ci ludul yóbbal. Xaala mu ne ko: bal li fi nekk kay ujaawisuha danaa leen jéggee bi saadi ci ab yóbbal. Xaala mu ne ko: wama zaaduka, luy sab yóbbal? Xaala mu ne ko: zaadi sama yóbbal fiihaa ca manding yooyee arbaxatu ashyaa yent yëf la. Xaala mu ne ko: wama hiya, ana luy ñoom? Xaala mu ne ko: araada naa gis adduniya àdduna bi xadaafiriha ci mbooleem, maanaam ci lépp léppam, mamlakatan muy ak moomeel, maanaam muy ak nguur rek, lillaahi ñeel Yàlla. Wa araada naa gis alxalqa mbindeef yi xalqahoo ñi ay mbindeefam. Wa araata may gis al asbaaba sabab ya wal arzaax ak wërsëg ya kullaha mboole seen bi yadillaahi muy nekk ci loxol Yàlla. Wa araata may gis qada Allahi atte bi Yàlla naafidan muy aji wéy fi jamihi xalqi ci mboole mbindeefam yi. Qaala Abu Mutiin ñeex ma amul moroom: azzaadu yóbbal ba zaadu ko te mooy sa yóbbal boobu yaa Xaatimu yow Xaatim. Wa innaka naka yow la tujaawis da nga jéggee bihaa ci yent yooyu mafa wisal axirati mandi ngi alaxira, fa kayfa mafaawisu dunya naka la mandi ngi àdduna. Mu ne nettali nañu ne ku ñuy wax Abu Mutiya daa waxoon Xaatim al Asam ne ko: dégg naa ne da ngay aw ci àll yu àll yee àlle te doo yoraale ab yóbbal. Mu ne ko: demewul noonu de, yóbbal dëgg dëgg laa yore. Mu ne ko: luy sa yóbbal? Mu ne ko: yent yëf yi mooy sama yóbbal. Mu ne ko: yan la? Mu Ne ko daay jàpp ne àdduna ci boppam lépp lépp gennuk moomeel la, te it ca dëgg-dëgg moom la, moomeeluk Yàlla. Mel ni rek benn pays la rek, mbaa nga ne benn dëkk, mbaa benn gox boo xam ne benn buur a ko yilif. Benn ngoog ma jàpp ne itam mboolem mbindeef yëpp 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 mbindeef Yàlla lañu, te it noonu la demee. Ma teg ci jàpp ne itam wërsëg wu ne ak fa ñuy jaar ba am ko lépp rek mi ngi ci loxo Yàlla, muy ñett. Ñeenteel ba nag ma jàpp ne lu Yàlla xës dogal ci mbir mu ne ak ci mbindeef mu ne, loolu rek moo cay wéy, dara du ko toppal. Abu Muti ne ko yow day sa yóbbal boobu amul moroom, jëlale naa àdduna waaye alaaxira sax ku yor sa yóbbal bi jaar ca ak jàmm mucc àgg ca kërug teraanga ga. Boo xoolee ci suuf, walam yakun assamma wa innama luqiba bi dalika li anna imra'atan atathu yawman tasalu an mas'ala fattafaqa an xaraja minha riix fa xajilat fatadaahara xaatimun bi adami samaahi xatta yadhaba ma biha. Qaala baadul xukamaa'i sifatu awliyaa illahi, melaw xej Yàlla yi, salaasu xisaalin, yetti jikko la. Al siqatu mooy dëgërloo billaahi ci Yàlla fi kulli shay'in ci mépp mbir. Wal faqru ak aajowoo ilallaahi jëm ci Yàlla fi kulli shay'in ci mépp mbir. War rujoo ak dellu ilallaahi jëm ci Yàlla fi kulli shay'in ci mépp mbir. Am na ku xama xam xikam ku wax ne nit Yàlla yi yetti mbir yi rek mooy seen mbir, mooy mbir mu ne Yàlla rek rek lañ ci yank, Yàlla rek lañ ci dëgërloo. Ñaareel ba, mbir mu nekk dañuy jàpp ne xamuñ ca dara, mënuñ ca dara, Yàllaa xam, Yàllaa man, ñu aajowoo ca nag pexem Yàlla ak kàttanu Yàlla. Ñetteel ba nag mooy mbir mu nekk mu réyoo mu tuuti ci Yàlla rek lañ cey dellu, duñ ca dellu ci keneen mbaa leneen. Wa bukkira tuddeef na ne anna Luqmaan alxakim lamma xadaratu ba mu ko teewalee alwafaatu faatu ga, xaala waxoon na libnihi ñeel doomam ja, yaa bunayya yo samas ndoom, kasiran lu bari, maa lu jéggi dayo ci bari, aw saytu ko dénk naa la ila haadihi algaayati ba ci bile dayo, wa inni te naka man la muusiika aji dénk laa la al aana léegi bi sitti xisaalin juróom benn jikko, fiihaa yu nekk na ci ñoom ulumul awwalina xam-xami way jëkk ña wal aaxirina ak way mujj ña. Awwaluha aj jëkk seen mooy laa tashxal bul soxlaal nafsaka sa bopp bi dunyaa ci àdduna illaa bi qadri ma ndara ci kem li nga xam ne baqiya des na min umrika ci sa dund. Wa taani ñaareel bi mooy on budd jaamul rabbaka sa boroom bi qadri xawaa ijika ci kem say soxla ilayhi jëm ci moom. Wa taalisu ñetteel bi mooy i'mal jëfal lil aaxiri ñeel bis bu mujj ba, lil aaxiri bi qadri ma ci kem la nga xam ne turiidu da nga namm al muqaama sax ga fiihaa jëm teg nag moo tax mu mel ne dafa doonoon i'mal lil aaxirati bi qadri ma turiidu al muqaama sax ga fiihaa ca moom, al muqaama bi dammil miimi. Daa mel saye boo wax rek wa taalisu mooy i'mal lil aaxirati bi qadri ma turiidu al muqaama fiihaa. War raabixu ñeenteel bi li yakun na nekk suxlu ko sa soxla fii fikkaaki raqabatika ci xob bi sa baat, mel ni yeewi sa baat mina naari ci sawara, maalam tazhar li feek feeñut la ka ñeel la an najaatu mucc ga min xaa ca sawara wa. Wal xaamis juróomeel bi Li yakun na nekk jur atuka sag ñeme xalal maasi ci moy yi bi qadri sabrika ci kem sag muñ xalaa xadaabillahi ci mbugalu Yàlla ga. Wa saadisu ida aratta boo bëggee an taasiya nga mooy Allah Yàlla, fatlub sàkkul makaanan barab laa yaraak ba du la gis allahu Yàlla wa malaikatuhu ak i malaakaam. Mu ne neen Luqmaan mi Yàlla mayoon xam-xamu xikam lool lool, ba muy bëgg a faatu, mooy ba mu tolloo ci di génn ci àdduna, daa wax doom ji ne ko: sama doom, booba tey maa ngi lay dénk rek, tey tey nag moom jàppal juróom benn yi nga xam ne moom laa la bëgg a dénk, te ëmb na mboolem xam-xam yu njëkk ña ak ñu mujj ña. Bi ci njëkk mooy àdduna si nga nekk, bul ko fàggu lu ëpp li nga fi war a nekk moom àdduna. Ñaar bi mooy nag Yàlla sa borom mi moom sa lépp moo ko yor. Kon nag ku yor sa lépp nga war koo jox sa lépp, kon dee ko jaamu, te loo ko jaamu xeeb ko. Ñi nga xamee ne rek moom ngay amee aajo jëm ci moom, te moom rek moo mën a faj sa aajo, kon foo toll dee ko jaamu. Ñetteel bi mooy alaaxira jee nga xam ne ca nga jëm, te boo xasee sanc doo toxu mukk mukk, loo ko fàggul rek xeeb ko te xam ne doyut. Ñeenteel mooy li feek àggoo ëllëg bu mucc ci sawara, sag dem sawara bul jàpp ne wéy na. Li fekk mucc goo ci sawara rek bul naagu ne mucc nga ca, del jéem di fexe lu la ca musal faaw faaw. Juróomeel mooy ni nga ragale mbugalum Yàlla, sa yeboo ragale ni ak mooy, ndax mooy mu yóbboo ci mbugal googee. Mbugalu Yàlla, Yàlla rek a xam na mu diiseeg na mu mettee. Ku xam ci Yàlla dara, xam dara ci mbugalam, doo ñeme mbugal ga. Mu ne ko nag na ngay ragale mbugalam googee, saye boo ragale na xeetu mooy Yàlla, ndax mooy rek mooy lu yóbboo ci mbugal googee. Kon soo ñemee mooy Yàlla rek, xamal ne kon dangaa ñeme sawara, dangaa ñeme mbugalu Yàlla, ndax mooy gi nga ñeme ba di ko def mooy yóbboo ci mbugal googee. Juróom-benneel mooy sa xel nekkee ci mooy Yàlla, neel naa dem seeti barab boo xam ne su ma fay def mooy gi, Yàlla du ma gis, malaaka yi du ma gis. Yàlla moom saa yu nekk mi ngi ne jàkk ab jaamam, te it am na malaaka yu mu ko booleel yoo xam ne ñu ngi bind ay jëfam. Mu ne ko nag su sa xel nekkee ci mooy Yàlla, dangay wax ne naa seeti barab boo xam ne daal su ma fay mooy Yàlla, Yàlla du ma gis, malaakaam yi duñ ma gis. Su boobaa kon mën naa am mooy Yàlla ga lu yàgg-yàgg doo ko def. Qaala Ibrahimu bnu Adham radiyallahu anhu: sa'altu laajoon naa ba'da ruhbaani lenn ci làbbe yi, min ayna ta'kulu, ana fooy jële li ngay lekk? Qaala mu ne ma: laysa haadal ilmu, déet bi li xam-xam xindi muy nekk fi man, walakin waaye isal laajal rabbaka sa boroom, min ayna yut'imu nii, ana fu may leele. Ibrahim Ibnu Adham ku yéemu woon la ci ragal Yàlla ak wan gannaaw lu bokkute Yàlla ak mbaax. Moom nag mas naa laaj nee na ab làbbe ne ko: waaye yow mii fooy jële li ngay lekk? Làbbe dañoo baaxoo woon a maw rek ci mun am pax wala mu xunti nekk ci benn barab di jaamu rek guddeeg bëccëg. Ibrahim laaj nag làbbe boobu ne ko: waaw, fooy jële looy lekk? Mu ne ko: loolu dooma ko laaj, Yàlla kay ngay laaj ba xam li may jox ma di ko xéewloo Fu mu koy jëlee moom Yàlla? Yàlla ngay laaj fu muy jëlee li may jox ma di ko xéewloo. Wala xajabu yéemu ga min man mu ngi nekk ci koo xam ne yaddaa yi day woote alxaq la xel wax woote moom jarra ba nattu na 30 fanweer aw 40 wala 40 aw 50 wala 50 sanatan ci at laylan ci guddi wa naxaaran ak ci bëccëg walam yafut te rewu ko xadaauhu añam ba wala xashaauhu du caageenu reeram ba. Ama yekk fii ndax du ko doy haadihi tajribatu gi le nattu haadihi tajribatu in lam yajid ndem amut alxilma xamuk zahir wal maarifata ak xamuk Yàlla. Naxoodu dana nu muslu billaahi ci Yàlla minal jahli ci réer addaa imi guy aji sax wal xirsi ak xir alhaimi guy aji gëlëm xir gu ëpp ku teg një. Mu ne li yéeme mooy da nga gis nit koo xam ne dund na 30 at mbaa 40 mbaa 50 te mësu fee ñàkk lum añe mbaa lum reere. Kooku nag nee na li yéeme mooy nu muy ñaaw njort ci Yàlla bay jàpp ne li muy séenu ci kanamam ci dund mën na caa laatu, mën na caa daa mel ne lekk naan fatu moom lu nit ñàkk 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 di ko am. Kon koo xam ne dund na diir bu yàgg yàgg mësta ñàkk lu mu sol, mësta ñàkk lu mu lekk mbaa lu mu naan, mën naa rafet njort ci Yàlla ne ko doon taxawu ci la jàll ba léegi dana ko taxawu ci li ñëw ci kanam ak lu mu ñàkk-ñàkk xam-xam ci Yàlla boroomam. Mu ne nag